Dee rek toj nañ fi, ñibbeetuma. Belgique laa jógee waaye ñibbise naa, toog naa, jeex na.
Aliou Cissé, boo amul lu ko ñaax, lan la comme ñu waaj a jëm ci?
Non, yow ñun xoolal, man lii xamoon naa ne fii lay toog. Supporter bi ñu def nii mësuñu ko def ci àdduna, mësul am. Sénégal mësul supporter nii équipe. Lii dañu pare woon, dañu pare toog dëju ci. Xanaa neex na. Sadio Mané kat, Sadio Mané amuñu luñ ko wax, di ko gërëm rek, di ko ñaanal mu jëm sa kanam rek, ca kanam. Ñoom ñëpp nag, ñoom Aliou Cissé, ñoom ñëpp la ñuy ñaanal. Neex na ba pare, ñibbeetuma, jeex na, maa ngi fi.
Lii dafa neex ci xol. Waaw, lii daa neex ci xol, maanaam lii c'est douloureux, c'est romantique. Lii dafa neex. War na Yàlla, xoolal xale yi, paa yeeg mère yi, kenn toogul, ñëpp a ngi jooy nan ñun ñeneen yaakaar.
May wang waa Égypte seeni bëñ yëpp a dañ. Ñaari yoon lañ leen mbaj, mbaj ñaari yoon, mbaj ñaari yoon.
Kouyaté, Koulibaly, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Moo tax ma ne ko PC tout Sokola sapale balafon lo lion dos alose lo raisa des étoiles, lo raisa des étoiles, les IP désolés on raisa des étoiles.
Sama xol moo sedd moom, sama xol moo sedd, mënu ma wax. Barke Sëñ Saliou Mbacké, ndam li moom ñu ngi koy rafetlu bu baax, ñu ngi koy yàgg a rafetlu, di ko yàgg xaar quoi. Lii dañ ko yàgg xaar ndax da ko jar.
Ah, lan ngeen ñaax Aliou Cissé?
Aliou Cissé, ah.
Comme ñu waa jëm mondial Qatar bi, te am na leneen lu ñuy xaar foofu.
Non, Aliou Cissé moom instant yii moom amul lu leen ko wax, di ko yokk jom rek, di ngay gën a yokk, di ko gën a yokk jom, ndax moom lim def baax na, rafet na. Waaw, ñu koy gën a lii daal, mu gën a egg daal. Suñu daal xoolee moo seet mu ñu wax daal.
Ki Serigne Touba, kontaan kontaan ci Cheikhou Kouyaté, sama rakk ji. Barki Nabi Moustapha, xoolal ñii lu ñu def rek doyut. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nag ñu dem ci Coupe du monde bi, fas yéene koo gagné ci barki Seydina Mouhamed, indi ko fii Sénégal jëm kanam. Barki Nabi Moustapha.
Boo amul lu koy ñaax, loo koy wax?
Lu ma koy ñaax, xanaa di ko ñaanal rek. Si Mandi Mori bég naa ci moom, kontaan naa ci moom, muy déglu di yamale yëpp nekk ci jàmm. Barki Nabi Moustapha, yal na leen Yàlla defal jàmm waay.
Yàlla barki Yonent bi, dañoo bég, kontaan.
Sadio Madio, Sadio Madio daa jël ko teg ci bakkanam. Tey dañoo kontaan Sénégal.
Aliou Cissé, loo koy wax boo
Ca kaw ca kanam. Aliou Cissé, Yàlla ko yaa defal li mu bëgg. Man ma am lu ma ko waxut, maa ngi koy ñaan mu jéggal ma. Yaa defal ko lépp lu mu bëgg. Coupe xanaa ma ses Coupe du monde lañu waa.
Ko mën, dañ ko mën rek duur ko. Barki Rasulilaay, champion d'Afrique boo xamante ni gillaahi du dem, du dem, du dem Coupe du monde. Loolu fa la am, loolu amul fenn, amul fenn, amul fenn. Aliou Cissé, waaw, mu gën a déglu gars yi rek, yaa mu gën a xam Sénégal benn bopp la. Li ko gars yi di tegal mu koy teg te bàyyi dëgër bopp bi rek, Sénégal jëm kanam.
Mënuñoo jël coupe bi ba pare nag gars yi bëgg a toog, mënut a nekk. Faaw ñu dem. Ah, Qatar dañ faa war a dem.
Maa kontaan. Première bi mu ngi ma fekk Casamance, tey mu fekk ma fii. Ca kaw ca kanam, Sadio Mané na ko ñëpp ñaanal, na gudd fan te wér, moom ñim ko bokkal. Waaye kenn du Sénégal, kenn du président Ablaye Wade, ndax mënoon nañ koo tudde stade bi mu jige di ñu, waaye kenn du Macky mi delloo njukkal. Waaye jërëjëfe jeunesse su Sénégal bi, gis nañ ni ngeen taxawoo. Kon ñun duñu def lu dul rek gërëm Maajo Sadio rek mu tararari. Aliou Cissé ndam nañ ko joxaat équipe bi, buñ ko bàyyi. Mani na la jig, bu la jigul nu la neex ngay defee. Ali nanu jig, ee Ali nañu jig, ee bu nu jigee nu nu neex la ñuy doxe. Ali nanu jig.
Amul siisu, affaire amul siisu. Sénégal rek, ndam rek, barke Alxuraan, Coupe du monde.
Fii Sénégal, ku yëngul sa takk ndey.
On est fiers,
Fii ku yëngul sa takk ndey.
On est fiers de Sénégal.
Bi neex na. Eh, buñ ko doon defaat chaque jour dañ leen di dóoraat. Déggoo ma ne fii Sénégal la, kenn duñu tooñ, kuñ fi fekk dañ lay labali. Ah, Aliou Cissé, mais na gën a gëm booy yi rek. Pape Matar Sarr na ko may chance am. Booy bi, il est bien, il est bien, na ko bàyyi mu fubal. Mais xoolal, Sénégal dañuy jëli Coupe du monde bi. Oh, kooku uy ma nice.
Doo ndekki.
Barki Seydina Mohamed, Sadio Mané.
Suukar la, ku ko bañ doo ndekki.
E taxawle fa Sadio Mané amul gel taxawul ndam. Loo bëgg Yàlla ko Yàlla defal, loo bëggee aduna Yàlla ko Yàlla defal. Moom kañu waraan taxawaalu affaire bi loola demee.
Jàmm jom ca kanam ci lu baax, deful lu bon, waxul lu bon, taxawaalu, mu ngi jàppale doomu Sénégal njaay yi. Yal na ko Yàlla defal jël liggéey la xam. Xale bu utul gel taxawaalu fawul. Liggéey rek la gëm.
Ay jigéen day leen jàpp góor te tafar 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 mënul dara. Moom noonu mun na ñëpp ñaari yoon guddal taan Sadio Mané bëgg naa la lool.
Go go. Hey! Kontaan si Sadio Mané, kontaan si joueur yi, bég si suñu équipe nationale. Li ñu yàgg jooy léegi mooy suñu ndam. Mental dañ ko am te booy lu mu yàgg-yàgg dañ koy gëm.
Noo gisee Aliou Cissé, boo amoon loo koy ñaax, loo koy ñaax?
Aliou Cissé nu mu fu mu jàpp foofu la. Na gën a continuer, gën a garder équipe am parce que on grandit en expérience. Gi nga équipe bi ànd di am ay défaite, jékki saay ñu dem di am ay victoire, équipe bu dangereuse lay doon parce que traversé nañu lépp luy naqar ñëw xam bànneex. Dootuñu ko bàyyi, xam nañu yoon bi comme ni ñu ko waxee, dootuñu ko bàyyi, jeex na tàkk.
Nous sommes trop contents franchement. Waaw, kontaan rek quoi.
Aliou Cissé loo koy wax?
Aliou Cissé bon xanaa ni ko rek noonu la quoi, après mu continuer mais nag comme bu fekkee conseil la Bouna Sarr terrain bi nañu ko génnee s'il te plaît. Waaw, Bamba Dieng nay démarrer, Bamba Dieng nay démarrer, moom dama ko bëgg. Ba waaw nay démarrer, Ismaïla Sarr nay ñëw deuxième mi-temps. Waaw. Waaw, Bamba Dieng dama ko bëgg parce que ñoo bokk sëñ bi quoi, sëñ Touba laa ko bëggee. Voilà, c'est ça quoi.
Ragaluñu série dem ba jeex rek. Sénégal xamul bàyyi quoi. Waaw, góor yàlla tiir.
Léegi yow nan nga jàngatee match équipe Sénégal bi, développement bi am léegi, yow noo ko jàngatee?
Waaw, dañoo màgg rek, dañoo màgg te loo gën di dem ci sport sa xel di gën di tijjeeku, encadrement yi ñëpp di gën di évoluer quoi, di yokk xel, lépp di gën di yokku. Mais nañ gën a sant Yàlla, gën a wóolu ñi yor équipe bi te gën a jàppale Aliou Cissé, ñun ñëpp ñu mànkoo nekk benn rek. Lu may wax Sadio, waaw, di ko sant bu baax, waaw, di ni ko moom teraanga jëpp gis nañ ko quoi. Waaw, teraanga ji mu defal Sénégal gis nañ ko, ñu ngi kontaan ci moom. Waaw, di ne ko mu dolli rek, na encadrement yi mu ànd rek na leen déglu, ñoom ñëpp nañ booloo nekk benn. Sénégal bu ñëpp booloo nekk benn rek defar ko day yomb. Man maa ngi tudd Birane Ba.
La dama kontaan, bravo Sadio Mané, macha Allah, laf cet laf cet, kanam jëm kanam rek.
Kay kontaan nañ, bëgg nañ, j'espère que mondial bi noonu la ñuy demee indiwaat ko.
En tout cas ñu ngi sant Yàlla, ñun nga xam ne ay mag la, ñu jur 70 69, yaakaar nañ dañ tudd ba dee te duñu gis coupe bi. Indi nañu coupe d'Afrique, en même temps ñu qualifié coupe du monde. Loolu c'est une fierté. Man vraiment je suis fière de nekk sénégalaise.
Aliou Cissé boo amoon loo koy ñaax ñu ngi dem mondial, loo koy wax?
Aliou Cissé xanaa wax ko mu gën a dal, ndaxte moom vraiment nit ku mën a muñ la. Gis nañ li muy def yëpp, nit ñi Sénégal dañ koy wax lu nekk mais daf koy muñ. Dañ koy ñaan Yàlla may ko jàmm, yokku teranga bi, yokku yiw bi et defal ko lu kawe njottam ci Sénégal, parce que moom moo tax ñu ne wiiw Aliou Cissé.
Jërëjëf gars yi. Waaw, bu ñu yoxoo ba bare dama naan ñoom gis nga waa ñoom ñu tuddati sax waa Égypte. Gis nga teel a nangu dafa baax. Ñun du dëkku Sénégal bii dëkku réewum teranga la rek, ñu ne dañ fi xaar reer. Mënoon nañoo nangu ñu door premier mi-temps 2-0 rek ñu ñibbi. Ñu ngi nii duñu fi bëgg a indi reer. Ñun daal kontaan nañ, teel a nangu daa baax, nañ teel a nangu ñun man bii quoi.
Waaw, contentement rek. Ñun moom instant yii nii dund nañ ko ñaari yoon, yóbbuwaat nañu final te dañuy demaat coupe du monde te gars yi Sénégal day dem ba au moins demi-finale.
Mais ku ne xam ne ñu ngi jëm Qatar. Aliou Cissé boo mën loo koy ñaax di ko dolli, lan lay doon?
Non, na continuer stratégie bu mu teg, na ko continuer comme que gëm na booy, na ko booy gëm, confiance am, gars yi nekk ay gaynde ni moom te ndam li ñëwaat rek.
Sori ci xolo dem rey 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 adduna bi, barke Sëñ Tuubaa mën nañ ko te yor nañu ay joueurs yu baax. Yal na Yàlla def jàmm, ndam li continuer, Sénégal gën a neex, barke Sëñ Tuubaa.
Naar yi ñoo leen mën.
Naar bi day xaar ba jamono neex. Waaw, déggoo ma ne buñ ko fekkaatee si fële na la dañ koy mariner.
Naar bi day xaar laa la wax. Amul yooyu de. Tous.
Fépp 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 fépp. Waaw mais jaxate fépp fépp fépp.
Kontaan rek, billaahi kontaan rek, Qatar rek. Naar ma naari da leen traduire seen langue yi, saaga leen si, dóor leen, noq leen, damati leen, gajj leen. Waay, bravo Sadio Mané, bravo peuple Sénégal. Waay non, coach bu mag la nga nii maami coach la. Ñun na mu nday Guardiola, na mu nday Ancelotti, na mu nday Mourinho, na mu nday waay coach bu mag la billaahi. Waay.
Sénégal 2022 fal force coupe du monde Sénégal dem nañ ba pare fal force.
Aliou Cissé loo koy ñaax? Aliou Cissé loo koy ñaax?
Ah.
Aliou Cissé loo koy ñaax? Aliou Cissé loo koy ñaax?
Aliou Cissé maa ngi ko ñaanal jàmm. Yàlla maa ngi ko ñaanal Yàlla gars yi no ba bàyyi ko mu continuer, loolu laa ñaan Yàlla parce que doomu Sénégal la. Maa ngi ko ñaanal mu jàmm salaam. Yàlla jël na coupe d'Afrique. Instant nii moom mooy meilleur entraîneur ko africain. Maa ngi ko ñaan Yàlla, Yàlla mu jël coupe du monde, loolu laa koy ñaane nii man mii Abdou.
Ndam li kay xanaa kontaan rek, kontaan nañ trop trop trop. Gars yi joué nañ bu baax a baax, joxe nañu lépp. Xamoon naa ne lii match bi dañuy gagné. Man neew naa gars yi match bi lu mu mënta mel mel mel, Sénégal day gagné Égypte. Ñun ñoo moom Égypte, dañuy dem coupe du monde, dem ba final, jël coupe bi ñëwaat tamit incha Allah.
Aliou Cissé loo koy ñaax?
Non, Aliou Cissé jàmbaar la. Aliou Cissé vraiment jàmbaar la. Aliou Cissé ñu am man kay daal am dara daal lu may wax Aliou Cissé moom vrai jàmbaar la. Aliou Cissé nañu ko ñaan laa rek mu dem indi coupe du monde bi mu ñu ñëw Sénégal incha Allah waaw.
Ñu ngi demal coupe bi, lan ngay wax loo xam boo ko am loo koy conseillé si coupe bi comme ñu ngi dëgmal bu dem mondial, lan ngay wax Aliou Cissé?
Waaw, vraiment lu ñuy conseillé gars yi pour bu ñu demee nañu concentré wu comme ndab rek, ñu football football bu nice, ñu joxe seen bopp, nañ joxe yaram bi moo gën a wóor quoi. Affaire yambar yooyu noonu amu fa, il faut ñu jouer bal bi ba mu wóor, ñuy dugal bii. Man de loolu laa war a conseillé gars yi. Amul dara lu ñuy xaar, amul dara lu ñuy xaar, dara du yomb, dara du yomb incha Allah, Yàlla baax na.
Sénégal génn na ñaari boot